Wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen. Gannaaw bi ma jaajëfalee suñu yaay teel a xëy lool, nekk ci marché yi, ci jàmbaay jën yi, nekk ci waax yi, di ca daan seen wërsëg, jublu ci lu seen jëkkër mankile rek ñi man koo matal. Yooyu jigéen kenn amul seen fay, yal na Yàlla dimbale leen. Waaye jaajëfal tamit góor ñi taxa laxasaayu di daan seen doole. Am na ja sax ñu cay sooxaalee feebar, waaye yëg na ne buñ tëddee du tax kër gi tëdd, ñu far jug rek di soox. Ñooña ñëpp yal na Yàlla boole dimbale leen. Dimbale suñ mbokki mool yi, lay des ci ay bakkan ci géej gi bari na, te géej amul banqaas, te du leen tere tere dem. Bu ñu demutoon tabaarakallaahu ci géej gi rek, dana bari ay ceeb yoo xam ne kenn du ko lekkati, seen bakkan yaa ngi cay des. Waaye ñooñu tamit yal na Yàlla xettali leen, jox leen yiwu ndox mi, musal leen ci xayu ndox mi. Rawatina suñ mbokki safoor yi, xam naa ñu ngi xëy di taalaat oto yi, di raxas, ubbi radiateur yi, di xool ndox ma ak huile bi, di ko soos ndax manqué naa manqué wut. Ñii nekk ay taximaan, ñii nekk ay boromi njaga njaay, ñii nekk ñuy daw allo Dakar yi, ñii tabaarakallaahu nekk ci car rapide yi. Ñooñu ñëpp yal na Yàlla jàppale leen, rawatina nag suñuy rakk yi nekk ci jakarta yi. Ndeysaanam bakkan yu bari di ci des, ñu bëgg rek luñ dimbalee ñoom tamit seen waajur yi. Ñenn ñi amee soxna lu ya ay néeg, ne ñi néew doole lool, yal na Yàlla jàppale leen ñoom ñëpp. Gannaaw nuyoo yooyu yëpp, jaajëfal nit ku ne ak ci la muy yëngu. Te àdduna bi lee kër ak liggéey la, kuñ fi indi rek dañoo bëgg nga xamal dara, waaye ku fi nekk ku ne xamaloo dara, waratoo laaj dara, danga war a xamal dara. Te góor gu tedd ga Seex al Islaam dafa daan wax ne àdduna bi loo fi gis mu taxaw rek, ñuy jéem ñi ñoo ko fi def. Moo tax loo néew néew doole, jéemal rek, ku jéem Yàlla dimbale la. Ñuy jéem ñi ñoo fi def bâtiment yi, ñuy jéem ñi ñoo fi tabax jàkka yi, ñuy jéem ñi ñoo fi gor-gor yi te santu sanc dëkk yi. Waaye loo ne feeg mënuma ko duma ko def, doo man dara. Loolu moom bàyyi ci xel. May sof ak yow nag buntu bi ma la dëxaloon muy juxal, ñu koy wax aljaalatu. Tan bu la neexee nga kasara ko ne aljaalatu, muy ak teg. Buñ ko waxee daal, bu la neexee nga ne aljualatu, man na ju, man na ji, man na ja, juala, jiala, jaala. Moom nag li muy tekki daal, maa yajcaluhu almaru liman yatihi bi maalihi addaa'i'i Aw liman ya'malu lahu amalan yaxsulu lahu min waraihi manfaa. Soo ko doon définir daal mooy ku yëkkati alalam teg ne daal ku ma defal nangam bu sottee rek ma fay la, waaye loola nag tànk sottiwut duma la fay dara. Lu yaatoo yaatu la, bokk na ca nga ne ku ma gasal teen wala forage bu bënnee rek bañ mën a jëfandikoo ndox ma ma fay. Wala nga ne sama tool bi ku ko bay ba lépp ñor nga takk ko dugub ja jël gerte ga sol ko ma fay la. Loolu ci lay surga yi duggee. Moo tax boo demee ci àll ba ñu gis ñuy jàpp ay surga ne man de dama bindu. Loo bindoo? Mu ne 100,000 wala 120,000. Bu demee ba mbooleem luñ doon bay ñoo ko jëlee woon ci kër gi yóbbu ko ca tool ya, buñ ko jëlee xaatee ca tool ya indiwaat ko ci kër gi rek payoor ga taxaw na. Indi nañ dugub ji, indi nañ mboq mi, indi nañ gerte gi, indi nañ ngooñ mi. Fiñ ko génnee woon dugalaat dañ ko fa donte xajut fa. Su boobaa rek yow sa payoor gi taxaw na. Kooku mooy joxal. Lu yaatu la, bokk na ci sama gëléem a réer wala fas ni sàcc yi bëree léegi ci àll bi, te li ma yéem ni àll bi leeree lu toll ni gétt ak nag nga mën koo sàcc du feeñ. Sàcc yee nekk suñ biir rek suñ waxee dëgg. Nga ne nag sama gétt ak nag gi ku ma ko seetali ba mu feeñ maa la yoreel 1 million ngi ni taxaw. Wala nga ne sama doom dafa bëgg a dem bitim réew, ku ko yóbbu ba mu yegg ma jox la 3 million mbaa 2 million loo jubóog waa ji. Kooku mooy joxal. Joxal daal ci tënk daal ku sottal jëf ji ma wax ak yow ma fay la. Bu ca waaja nekkoon 100 at nag jëf ja sottiwut doo fay dara. Yóbbul sama doom ji bitim réew ma door a fay. Nga wax réew ma Italie la, buñ demee bañ def tampon ba nga joxe sarta yëpp, bul nangu ku la nax jaarale la Maroc de, sànni la fa ca désert ba rek nga sonn, bu ko nangu. Xaaral bañ wan la visa wu Italie wala Espagne, bul fayagum nga dem ba dugg policier tamponel la nga jéggi leen door a wax nañ la fayal. Loolu mooy joxal. Kon nag boo ko yóbboo ñeenti yoon ñu koy refoulé du fay dara. Nga gas teen bi 100 at ba nut du ma fay dara. Nga seeti sama gëléem gi mbaa sama gétt gi réer 30 fan feeñut du ma fay dara. Ku ma defal nangam daal bu sottee ma fay. Loolu nag moo gën a wóor ci ji jamono. Koo ko def moom du la mën a naxati. Waaye jamono ji koo jël faslanteeg moom buntu bi ma génnee démb muy ijaara, defal bu weer deexee ma fay wala bu ngoon jotee ma fay, soo amul sens fa lay nekk di war sab rek ba weer wi dee du def dara, du teree nga fay ko. Waaye joxal daal ci suñ jëflanteeg jamono ji fi nit ñi toll moo gën a wóor. Moom la waa Makka defoon ci yonantu bi ak boppam bu tedd bu sell ba, defoon ko ci Sayyiduna Abubakar Siddiq. Ba ñu bokkee ñoom ñaar ñi génn gàddaay yi, waa Makka yi xamuñ fu ñu dem, gisuñ leen, gisuñ ku leen gis. Ñu ne ku leen indil, ku ñu indil suñ ñaari seen ñaari bopp ya am nga 200 gëlëm. Ku ñu indil benn bopp ca ñoom ñaar ma ngay dund ma ngay dee am nga 100 gëlëm. Ci la Suraqatu bnu Malik nag ñool gu naaru góoram wa dem di leen dabi, waaye la ko ca daloon ba ñuy jàng siira ci yonent bi ne suuf téel ma ko, suuf téew ko mu xett di ko ñett yoonam ya, waxoon naa la ko. Waaye damaa bëgg a wane ne rek loolu mooy joxal. Moo tax gaa yi daw nañ seeti ba sonn indiwuñ bopp yonent bi. Alaa kulli haal bopp boo xam ne malaaka koy wattu kooku ak sama borom di ko wattu ne ko wallaahu yaxsimuka mina naas yi, kooku kenn du ko mën a andi. Kon joxala ngoog, defal ma rek bu sottee ma fay, moo gën a wóor de. Waaye jamono ji koo faslanteeg Mbir maa ngoog, demal loo xam andi. Wallahi boo moytuwut yow lay mujj andi sax, da nga am problème de. Ñu fi xamee oto yëpp jënd seeni safoor, lu ngeen juboo nga ne demal loo am andi. Bu ko neexee am 3000 andil la 2000, bu weer dee nga fay ko. Waaye boo ne ko woon nag bët bu set 2000 laa nga may andil, weer wi nekk 300 000 mooy versement bi, dana tene de. Waaw, du tere sax dana la indi ay paan yu kenn xamut, waaye dana tene. Moo tax Yàlla noonu la jëflanteeg ñun de. Bu ñu Yàlla ne woon dem leen ngeen julli, lu waaye indi lu jaay julli baax na, da nga gis ko dund ba dee julli wut 40 julli du ko julli. Dem leen lu waay jàng alquran baax na. Moo tax ba mu ko waxee ci alquran, faqra'u maa tayassara, moo tax jàng alquran ma néew. Dem leen ngeen woor, lu waay man ci koor baax na, da nga gis ko woor 2 fan ne lii laa man. Dem leen ngeen xaji, ku man lu waay man ci aj baax na, ku mënut baax na. Dana ji ko dund ba dee ne man mënumaa aji, mënuma fee bàyyi sama doom yeeg sama soxna yi dem di xoddu nekk ci àll bi. Ju wutal boppam, créer boppam ay ngant, te fekk Yàlla teggil na ko ngant yooyu yëpp. Waaye dafa am ñor gu day ni ne 12 weer, wenn weer wa far forsu yéen ñi wér te man ko mu fekk leen fi da ngeen ma waral. Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Xajja mu ne 3 weer da ngeen ma ko xajal. Alxajju ashhurun maalumaat. Julli gi mu ne 5 waxtu da ngeen ma ko jullil ci bis bi. Demeet waaye bu ne woon dem leen rek lu waaye xam andi, ku ko wax ak sa safoor, moo xam safoor ba kalandoo la ca la nekk di safooru kalandoo hee wala muy taximaan yeeg tata yeeg ca aju boo fa. Moo tax boo xamul ku fa nekk di encaissé nga am problème de. Moo tax de kon nag mbir maa ngoog nañ koy bàyyi xel, joxala ngoog moo gën a wóor ci ji jamono. Defal ma bu sottee ma fay rek, bu sotti du ma fay dara. Loolu mooy li gën a wér. Boo ne ko nag demal nga gasal ma teen, bu ndox génnee ma fay, mu gas 4 meetar ndox ma génn, alhamdulilah, ndox ngeen waxante woon ndox maa ngi jeex na. Mu gas 100 meetar ndox génnut, doo fay dara. Kon loolu mooy atte bi. Sariya nangu na ko, nañ koy fexe di ko dugal ci suñ jëflante yi te mu nekk lu wér. Bu ngeen ko mënee signer contrat sax ngeen def ko, nga xam ne bu coowloo amee rek ngeen delluwaat ca mbind ma ak seede ya. Beneen buntu bi mooy alxawaalatu. Moom nag maxuusatun min ataxawuli wa taxwil wal intiqaal, mooy ak wëlbatiku rek ak wëlbati ak toxalu. Ci sariya nag buñ ko waxee mooy naqalu dayni min zimatil muxiili ila zimatil muxaali alayhi, mooy toxal bor mu tukkee ko ci doq wala loosu kii sippilu jëm ca loosu kañ koy sippil. Lii rek la. Bor bii daal ameel nga ma 30,000, diw ameel na ma 30,000, weer wu dee la ma war a fay, weer wu dee laa la war a fay. Ma ne la sama 30,000 yi ma waroon a fay, fay ko kii, kooka xas d'accord, ñoom ñaar ñi bokk d'accord, man génn naa ca, jeex na, yéen ñaar a ca def. Kooku mooy xawaalatu. Moom nag lu ñu yoonal la, wér na. Buxaari yu moo solo hadis bi ak ku dul moom, Muslim solo na ko, mu bokk ci hadis Abi Hurayra ya. Yonentu bi ne mutlul ganiyi zulmun, guddalal xaq ci koo xam ne dafa xoomal tooñ gu rëy la. Mu ne nag wa ida utbia ahadukum ala maliyin falyattabi, képp koo xam ne dañ koo sippil ci kenn ci yéen te kañ ko sippil ko xam la, na ko topp. Ka ko xas sippil moom buñ xasee d'accord rek génn na ca. Kon nag dana amee sarta. Sarta ya mooy ñaari xaq yi nañ yem ci xeet, yem ci kem, yem ci diir, yem ci rafetaay mbaa ñaawaay. Waaye daganut ngay sippi la bor ci ñaari xeet yu xuutee. Kii dafa maa yoreel borob gerte, ma wax ne yow kee fekk maa ngi ko yoreel borob dugub, ma ne naa ko sippil borob gerteem boo bëgg sama borob dugub bile. Kooku dafay dugg ci riba nasi'a, ndax foofa dagan na ëppalante ga, waaye yéexe ga daganut, ndax xeet ya bu ñu wutee ëppalante na dagan, waaye yéexe ga du xam. Looloo waral kon nag daganut. Kon sippil ñaari xaq ya dañuy tolloo ci xeet, moom laa la wax noonu.
Daganut ma yoreel la wurus nga yoreel ma xaalis, ma yoreel la wurus ki yoreel ma xaalis, ma boole leen yéen ñaar. Foofa dagan na xëppalante gi ci wurus ak xaalis, waaye du dagan yéexe gi, dafay dugg ci riba. Ndax kat jaayee wurus ci xaalis, yonentu nee na dagan na, waaye balaa dagan laa yajuusu ilaa yadan bi yadin mu ajjalan gayra mu ajjalin, maanaam loxoog loxo mu nekk luñ gaawe, du doon luñ yéexe. Ndax nag ihaala muy sippil dafa xaw a niru njaay ci melo, ak niru na ko ci melo yu bëree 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 bëri. Loolu la imaamu Shirazi yu loolu la wax ci téere bu ñu tuddee Muhazzab. Mu ne njaay la rek ci xaqiiqa, ndax ku ñuy sippil ki dañ koo jaay xalalu ki koy sippil, loolu nag ñu jaayee ko ko ci loosam, ci doxam. Moo tax kon tamit kay sippile jaay na moom tamit alalam ci doxam ca kam koy sippil. Moo tax kon nag lu bari ci luñ nangu ci njaay dañ koy nangu ci sippil. Daganut sippil bu ñaari xaq ya wuutee ci kem, wax naa la ko. Buñ wuutee woo ci xeet, wax naa la ko. Sippile wurus ci xaalis daganut, sippile gerte ci dugub daganut, sippile mboq ci ceeb daganut. Yooya xeet yaa wuutee, bu xëppalante ga daganee yéexe ga daganut. Moo tax kon mënuloo kii yoreel la ñaari mbaami gerte, kii yoreel la juróomi saakoy dugub, nga ne ko yow jox ko kii la nga waroon, la ma waroon a jox, joxal ma ko kii, maanaam ñi far ràkkati ko, te fekk na xeet ya bokkuñu, daganut. Naka noonu tamit daganut bu fekkee somba xadru ba muy somba yemuñu, somba dafa war a yem. Sombu yemba nag mooy na nekk lu ñuy buy lu ñuy natt, mu nekk lu ñuy natt ñu tolloo. Bari góob dugub, bari góob dugub, bari góob gerte, bari góob gerte. Kon dañoo war a bokk xeet, waaye dañoo war a bokk ci kem. Daganut bu ñu xuutee ci rafetaay bii dafa rafet lool ba jéggi dayoo, dugub ja moom nga leboon, waaye yow da ngaa leboon fële dugub ju ñaaw joo war a fayee, nga bëgg a rakkati koo kële ci dugub ju ñaaw gi ju rafet ji, kooku daganut. Jawda bi moo ko waral ak raddaa bi kooku mënut. Fokk kon ñu tolloo ci natt, tolloo ci màndaxe peese, tolloo ci kem, tolloo ci som. Waaye tamit dañoo bëgg ñu tolloo ci waxtu wa ñu koy war a fay. Waaye nag bu ñaari xàq yi wuutee rek yooyu du dagan. Daganut tamit xalal juñ xam nga koy sippilu ci alal juñ xamut. Alal juñ xam mooy ne ameel naa la 40,000, ma ne yow la nga ma xameloon fay ko kii rek, te yow li nga ma xameloon maa yow ko xam te kee xamu ko, da ko war a xam, da war a xam ne 40,000 la, xam dir bañ koy fay, yooyu yëpp moo ci dagan. Kon sippiloo ngoog su ko defee tamit ba ca tegu du dagan ka ñuy sippil lu dul mu d'accord. Ka ñuy sippil ki koy sippil dañoo war a d'accord. D'accord naa ne man maa lay jox, d'accord naa ne yaa may jox, d'accord naa ne lii nga may jox, d'accord naa ne heure sàngam heure sàngam ci ma koy jox, ñu mën koo xam lépp nekk lu leer. Kon nag yëpp nañ koy bàyyi xel ci sippilu gi. Yow nag su la xasee boole ka lay war a jox, ngeen bokk d'accord, ñi dem ba ci kanam kooka ñàkk ñi sisir ko, wala ñi dem ba ci kanam kooka bañ laa fay, sama yoon neexatu ci, ba ngeen xasee d'accord rek man bañ boole leen rek, ah xam jeex na ca. Loolu la Malik wax. Abu Hanifa moom d'accord, mu ne day delluwaat ca borom bor bay cosaan la, bu ko waajee fayut wala ñu sisir ko mu fay ko. Waaye loolu Abu Hanifa moo ci ne wéet na ca. Loolu tamit la Usmaan moo loolu la gëm, ak maanaam Surayhu tamit loolu la gëm, ak mbooloo mu bari ci boromi xam-xam yi ci Hanafi yi ne yi, waaye imaamu Malik daal d'accord ci. Sippile nag bokkut ak garante. Garante la ñu tuddee alkafaala, danañ koy tuddee maanaam alkafaala, dañ ko alkufaala, kaaf gi mën nañ koo damm. Moom la alquran ne wa kafalaha Zakariyaa, mooy firi maanaam ak tapp. Kafaala nag moo gën a siiw, kafaala lañ gën a xam, baat boobu moo siiw. Wa kafalaha Zakariya mooy ne Zakariya mi ne daal moo yar, moo tapp sayyidatuna Maryama War a yaru léppam, moo tax mu tabax ko benn xurfa ca jàkka ja, kenn du fa dugg ku dul moom. Kafaala nag mooy garant, danañ koy wax xamaala, ndax ci garant dafa xenu xàq ci keneen moo koo xam ne moo koy war a jooxeel. Danañ ko tuddee zaama, danañ ko tuddee damaana. Moo tax léeg-léeg ka koy def ñu ko tuddee alkafil, di ko tuddee saim, di ko tuddee tamit maanaam daamin. Kon loolu mooy diwa la yoreel 30,000, war la koo fay. Kañ la la ko war a fay? Weer wu dee. Xam naa daal mu ñas ñasi ba sonn amut, mi ngi ànd ak mbokk wala mbokk ku baax xaritam rek, mu ne ko bàyyi ko, maa ko garant, bu ko sonalati, bu fayut ma fay. Ñett la nag: bàyyi ko ba weer wi dee, bu la fayut ma fay la, bu fayut yaay fay. Bàyyi ko ba weer wi dee, bu ko nekk di ko yóbbu police tey, fu mu mën di nekk danaa ko seeti ba teg ko ci say loxo. Kooku damaanu talab la, maa koy wuti, fu mu mën nekk danaa ko indi. Xalil nee na même bu deewoon nga indi ko wàcc ga, waaye bu deewoon ñu suul ko indi loo ko wàcc ko garantoon yaay fay. Beneen bi nag mooy bàyyi ko, bu fayut man danaa ko wuti, waaye nag wuti rek laa wax, waxuma danaa ko teewal, su ma ko gisee baax na, su ma ko gisul baax na. Yow wuti gi rek nga wax, kon yow wutil kem sa kartan, boo gisee baax na, boo gisul tamit dara warul la ca. Waaye nag boo ne danaa ko teewal, boo teewul yaay fay. Boo ne bu fayut maay fay, bu fayut yaay fay. Waajee moom yoonam wàcc na ca. Su ko defee nag alquran tudd na ko suratu Yusuf, qaalu nafqidu suwaa al malik wa liman jaa bihi hamlun ba'irun wa ana bihi saimun. Kon loolu mooy garante gi, saim moo tax ñu koy tuddee. Moom nga dégg mbooloo ña ko daganal ñu ne dañ ne qaalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fa xuz ahadana makanahu inna naraka min al muhsinin. Qaala ma'azallahi an naxuza ila man wajadna mataana indahu inna idan la zalimun. Suratu Yusufa aya 78 jëm ba 79, boo demee da nga ko ci fekk. Kon lii mooy garante. Garantangoog dagan na. Masa jumhuru borom xam-xam yi mbaldema nangu nañ ko, tegtaloo ko ci aaya yile ma wax la. Wax naa la ay xeet la. Am na lu ñu tuddee kafaalatu bi nafsi, bakkan ba nga garant. Kafaalatun bil maal, benn ba nag muy kafaalatu bi nafsi lañ koy tuddee damaanul wëcci, mooy garante jëmmu ja. Kooku nag mooy garante la ci garante teewal jëmmu ja rek, danaa ko teewal ba ci yow, waaye mbiram fay ma sama yoon newu ci. Yow nag bu deexee nga indi ko wàcc nga, kooku kafaalatu bi nafsi la. Kafaalatu bil maal nag su ko defee mooy bàyyi ko bu fayut ma fay, yow ga bor ba nga garante, sa yoon newu ci. Kafaalatu bi day bi mooy daal joxe bor ba bu waaj a fayut. Beneen bi nag mooy kafaalatu aynin, mooy jébbale jëmm juñ ràññale ja, te mooy iltisaamul kafiil taslimu aynin muayyanatin mawjudatin bi yadil gayri misla raddi daari almaxsuubati aw ay sayin masruqin. Mu ne danaa fexe loolu ñu sàccoon mbaa ñu fëkkoon, danaa fexe ba delloo xat ko ci ko moomoon. Kafaalatu darki am na, mooy ñetteel ba, mooy garante ci garante ne dana delloo njëgg ca ka ko jëndoon, danaa ko delloo, bàyyi ko ka ko jëndoon, mbir mi tegul ci yoon, danaa fexe ba xaat ci njaay ma delloo ko ki moomoon kër gi, ma fexe mu delloo ci cosaanam mbaa mu dellu ci njabootam nga. Ku mu ci garanti yi xam na ay sarta yuñ cay sartaal. Kay garante dafa war a am xel, kafil bi dafa war a mësoor, da koo war a def ci coobareem, kenn du ko forcer, lii bu ci xam mu yàq. Dafa war a tamit nangu garante ga. Ka ñuy garante dañu sartaal ci moom tamit ala kulli xaal mu saxal xàq ja ne kii moom a ko xameel, te mu man koo saxal ci ay seede ne seede yi ñoo tekki ne moom a xameel 100,000. Kon xàq ja sax na ba pare. Su ko defee nag mu door a nag ne yow boo ne yaa koy garante lii nga may fay te lii la ma ko xameelee, nga wax kañ nga koy fay mu leer. Kon yooyu dañ ko cay garante, dañ ko cay sartal, mu nekk luñ xam.
Moo xam bor la wala muy jëmm ju ñuy, wala mu nekk lu ñuy jaay, wala mu nekk lu sax njëkk garante ga. Kon nag garantangoog na ngeen ci bàyyi xel, ku baax a koy def, sa yoon nekku ci mbir mi. Waaye gis nga jaamab Yàlla buñ bëgg a toroxal rek, te lañ koy toroxalee mënul koo jooxe ca saasa ngir ak néew doole. Yow nag nga am doole ne bàyyi leen ko, ma fayal ko li ngeen ko doon bëgg a toppee. Wala nga ne bàyyi leen ko, buñ demee ba heure nga may ko ba heure sangam mu dem ko wuti, boo ko tëjee yëpp du ko jëriñ dara, du la jëriñ dara. Buñ heggee ca diir booba nag bu fayut, waaye waaye dimbale ma, man danaa fexe ba nga gis ko indil la ko. Wala nga ne ko bàyyil, bu ñu heggee ca diir bu fayut man danaa fay. Wala nga gis xaqi jàmbur joo xam ne dañoo jaay alalam, baayam dee am ñu ko nax jaay kër ga ci lu jaayuwut, nga ne bàyyi leen danaa fexe ba xàcc njaay ma, delloo ñooñu lañ joxe woon, delloo waat njaboot bi seen kër ga. Nit ku baax rek mooy def yu mel nii. Kon nag waaye am na ci ñoo xam ne nag lay sedd seen xol rek mooy ñuy fekk ñu toroxal nit, nga ne nga bokk ca ñu foo ne def nga dara, fekk defoo dara. Kon nag garantangoog muy kafaalatu, dañ koy tuddee zaama, dañ koy tuddee damaana, waaye yooyu yëpp baat yaa wutee, waaye maanaam même benn rek la. Am na ci jëflante yi lu ñuy tuddee wakaala. Loolu nag wakaala mooy wakiil nit ku dara. Lépp lu nangu ñu wuutu ci nit rek mën nañ caa wakiil. Lu ko tax nag boo ko seet mooy ab tab mooy shar'an nag mooy istinaabatu mukallafi shurutuha, mooy kuñ togg jëf ba tuur na sa xel ma yàqu, ñu wuutal kuñ togg jëf ni moom ku bëgg sa xel ma yàqu. Amul kenn koo xam ne say mbir mën nga caa taxawee lépp. Ku sa wërsëg ëpp sa loxo rek, fokk nga xam loo wuutal luñ la mën a wuutu. Moo tax am na ci ñoo xam ne ña ngay yore ay oto, ñu wuutal ci ñu leen koy dawalal, ñi xam lu ñu jëflanteeg ñoom. Am na ci ñoo xam ne dañoo amee ay entreprise, am ñuñ ca wuutal. Ñi yore ay magasin wala ay bitik, am ñuñ ca wuutal. Ñi yore ay daamaar, am ñuñ ca wuutal. Ñi yore yenn xeet ci xeeti alal yi, am ñuñ ca wuutal, ñu leen koy saytul di ko toppatoo. Kon loolu mooy wakaala. Kon nag yow mi ñu wakiil, fexeel ba nekk ku wóor, nekk ku jub, fexeel ba lañ la tawkiil nga mën koo fexe ba matal ko. Kon li ko nit ñi di bëri di ko jëfandikoo moo tax Yàlla yoonal ko. Ndax amul kenn koo xam ne li nga man, li nga xam lépp mën ngaa jonjoo taxawee ga, mënoo ko. Fokk mu xam luñ la huutu. Alquran wax nag ko, boo demee ca nettali gëm doon nettali asxaabul kahfi, mu ne kazalika ba'asnaahum li yatasaalu baynahum, qaala qaa'ilun minhum kam labistum, qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawmin, qaalu rabbukum a'lamu bima labistum, fab'asu ahadakum biwariqikum haadihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falya'tikum birizqin minhu, birizqin walyatalattaf wala yush'irna bikum ahada. Suratul Kahfi aaya 19. Kon xam nga ñii bañ leen suulee ñi am 300 at ci benn lim bi, 300 at ak juróom-ñeent, ñi dekki leen, ñi laajante lu ngeen fi sax, ñi ne benn fan, ñi ne genn wàllu fan. Waaye nag dañoo def lu ñu tuddee wakiil, tànn ñenn ca ñoom ne ko dem leen ca dëkk ba, ngeen yóbbu xaalis bi, ngeen xool ñam ya gën a baax te gën a sell, ngeen jënd ca indil ñu, nëbbatu leen bu leen kenn gis. Foofu wakiil am na, dañoo dem kon wuutu leen ca ñu demoon, am na ñuñ fa bax. Kon nag lu la nit defal wuutu la ca rek, te mu nekk lu nangoo wuutu, loola rek dagan na. Waaye dafa am na ñu nanguwut wuutu, naa la ko wax. Wuutu ga ba tey suratu Yuusufa wax na ko, qaala ja'alni ala xasaa'inil ardi inni xafiisun alim.
Yusuf ay wax def leen ma name ma ma nekk ministre bi yore koom-koomu réew mi. Ñaar mooy tax nit ki mën koo taxawee, mooy mën a wat, mooy wóor boole ko xam-xam. Am naa xam-xam te jub naa. Ñaar yi lu am solo la. Naka noonu tamit moom la Haaruna Muusa waxoon ko ba muy dem. Muusa wax mbokkam ma, wa qaala Muusa li axiihi Haarun naxluf lii fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila al mufsidina. Kooku la ko waxoon. Kon nag huutu mënul ñàkk ci mbir yi. Loolu ma ngi ca suratul Araaf aaya 142. Beneen bi ma la njëkk a jàngal ma ngi ca suratu Yusufa aaya 55, muy 55. Kon huutoo ngoog, mu ne ko yow Haaruna yaay sama mag, huutu ma ci nit ñi, la ma doon def nga di ko def, la ma leen doon defal nga defal leen ko. Moo tax yonantu bi ni ko Buxaari yu nettalee ne huutaloon na Aba Rafi ak génn góor ci wàllan saar, ne ko dem leen ngeen ñaanali ma soxna suñu tuddee Maymunatu bintu Haaris. Kon huutal sax say mbokk ñu ñaan la soxla, say mbokk ñi am xew-xew yoo war na dem ñu huutu la fa. Yaa ngi dem léeg-léeg nga mën a dem conférence, mënoo dem nga ne na dem na diw dem defi ko. Yaa daan jiite mënoo dem nga ne na ma diw huutu ci imaama gi jiite xaale. Yaa nekkoon ci daara ji nga ne diw huutu ma ci. Da ngaa tukki na diw xaar ci bureau bi, da ngaa dem na diw xaar la ci entreprise bi. Mënoo nekk fépp, manta ne. Diine jile daal ku ko bëgg a féetewoo fépp dootu ko far féetewoo fenn. Da nga am foo ko mën a féetewoo rek, ña ci def féetewoo ko ca ci def. Kon yonent bi wakiil na Aba Rafi ak génn góor ci lansaar ñu dem ñaanali ko soxna. Wakiil mën naa am ci fay bor. Wakiil na moom yonent bi ku ko fayal bor. Wakiil na ku ko taxawal ay géttéen. Xamee bor jox nit ne ko demal nga fayal ma ko diw, maa ko xamee loon. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci dagan ak wakiil. Dëppoo ne sax dañ koo sopp. Mu bokk ci buntab taawun alal birri wa taqwa, ak taawun wa taawun alal birri wa taqwa wala taawun alal ismi wal udwaan. Sarta ya nag mooy comme yeneen sarta yi xam ci njaay yi rek ak jëflante yi rek ak yiñ passé woon yooyu yëpp, ijaara yeeg yooyu. Am na yu ñuy sartal ca ka ñuy wakiil, mu nekk ko xeeyoo mën a soppandiku lañ koy wakiil, mën koo taxawee, xam xel boole ko mësuur te am ak tàggatu gi ci luñ ko wakiiloo. Waaye ku mënta jàngale boo ko wakiilee daara yàq, yaa ko yàq. Ku mënta jaay nga bàyyi ko ca bitig ba, yaa yàq sa bitig bi, yaa ko tas. Koy wakiil liñ koy wakiile na ko man. Diggante bu yàqu yaa waroon dem defari ko, mënoo dem, nga wakiil koo xam ne bu demee ne bu fi xamee neex, yaa yàq diggante ba. Ye dañ la daan hóolu yaakaar la nga war a conférence, mënoo dem, nga wuutal koo xam ne xamut la muy war a wax ak nit ña, yaa xeeblu sa bopp. Kon nag dañ nañ sartal ci wakiil gi ka ñuy wakiil na am xel, na mësoor, bu mu nekk ab dof, bu mu nekk ku xelam mi ñorut, bu mu nekk xale bu jeqeexut. Danañ ca sartaal lañ koy wakiil mu nekk mu xam ko ne lii la war a taxawee balaa waajaa ñëw, bu mu ko réeree. Sartaal mu nekk tamit lu dagan ñi man caa xuutu, lu mel ni jaay mbaa fay bor mbaa takkale la soxna mbaa yooloo la, wala maanaam xuutu la ci tribunal ci xuloo dañ laa kalaame woon nga ne na ma fa diw nekkal, sama yónni naa sama avocat bi mu xuutu ma, wala ci xattelu ak ci jëflante yi ak ci xabbu ak ci xable ak ci maye ak ci joxe ay hadiya ak saraxe ak teewe yenn ci mbooloo yi ak joxe yenn ci alal yi, yooyu nangu wutu. Waaye nag am na lu nangu wut wutu de. Kenn du wakiil ilaa u demal nga gëñal mag sama soxna si, déedéet, yaa koy defal sa bopp. Waaye tamit demal nga sihaaral maag sama soxna si, ne ko mi ngi ma mel ni di ko niraleeg sa yaay, kooku nanguwul huutu. Yooyu yëpp nanguwul huutu. Demal nga sëyal maag sama soxna si, nanguwul huutu. Demal nga jullil ma, nanguwul huutu. Am na ci yoo xam ne kenn mënu caa huutu kenn, kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp. Kon nag wakiila ngoog mooy huutu ak lépp lu ca xaju ak ci lu nangu ñu bàyyi ci xel bu baax. Yow mi ñu huutal tamit nekkal ku maandu, ku jub ak ku ragal Yàlla. Am na ca lu ñuy tuddee sufaatu, muy ndab. Ndab nag mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bokkoon luñ mënta séddoo, kenn ka dem jaay wàllam wa ab jàmbur. Su boobaa jàmbur booba ka mbokk ma mën naa dem dabi mu jéem a ndab ala kulli haal cërëb mbokkam mi, man koo bool def ko muy benn cër. Benn kër ak yu mel noona mën nañ koo ndab.
Fa ida baa sharikun xaqahu fi daari masalan ila rajulin axar kaana min xaqi sharik an yantafi'a xissata sharikihi min al mustari. Kon yooyu yëpp mën na koo def. Su ko defee nag léegi ndab sax na ci sunna, sax na ci borom xam-xam yi. Yonentu bi qadaa bi sufaa fi kulli shirkatin lam tuqsam rabaa. Mu ne ndab mën na daal ci lépp loo xam ne mënuñ koo séddoo, duñ ko séddale. Kon nag loolu dagan na. Moo tax maanaam waqad sharaa al islam qat'an, daf ko def nag, l'islam da ko yoonal ngir dagg xuloo rek, ndax jëflante sa mbokk bu melee na mu war a mel moo gën a yomb maanaam jëflante ku dul sa mbokk. Kon nag ndab moom yaatu na ci but yi, lépp loo xamee ne nii da nga koo bokk ak sa mbokk bala nga koo jox ab jàmbur, waay waay demal nga jëflante ci sa mbokk, mooy gën a jaadu, moo gën a jub, moo gën a baax. Moom tamit kon ndaba ngoog am na nag ay ponk yu bari ak ay sarta. Saafix ak masfuu fiihi wa masfuuan alayhi wa kayfiyatul aqdi bi sufa, yooyu yëpp dana cay am buntu bu yaatoo yaatu la. Kon nag yooyu loolu laa ci doon ubbi. Kon nag maanaam buntu yaa ngoog, ñi bàyyi ci xel. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir. Boo ñu toppee suba ci waxtu wi rek, ma dugg ak yow ci buntu bokku mbay ak nandalante ak lu mel ni tabaarakallaahu li ci aju ak nit ku dee def dénkaane ak foroxale li jàmbur ak la ca xaju ni nga ko war a def ak xéwénoo, yooyu moo ciy des rek, miraas door a mën a ñëw.